La.
Waaw, moom X la.
Yow tee ngaa jox Younoussa cër.
Mënu ma ko. Ziar naa leen yéen ñuy suivre yëpp ci la chaîne leader ci matinale bi.
Ñett xam nañ, ñeent xamuñu de. Simon moom war na xam parce que Yacine xaj na moo kiiwul, waaye Simon moom Xam na ne waa Yacine Waaw, fekkewul.
Yacine xale la. Xale la, fekkewul. Nuyu naa leen yéen ñëpp di ñu suivre. Dañuy door li gën a fës ci yéenekaay yi ak yéenekaay bii di La Tribune. Mu daal di ñëw ci Macky Sall mi nga xam ni andil na tontu ñi nga xam ni ñoom ñoo di waa Pastef. Yéenekaay bi xam la ñu ni daanaka dañ doon wax ci Macky Sall daanaka dafa jël ay xale di ay ndaw yoo xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal, mu faat leen ci anam woo xam ne tayeef la. Macky Sall nag ni ki démb ba muy def ay grand oralam war a dem ci li nga xam ne moom moo di mbootaayu xeet yi, tontu na waa Pastef. Nee na leen bu ngeen bëggee mbir yi leer, maanaam xale yi kan moo leen faat, seen anam la ñu faatoo, jël leen loi d'amnistie bi ngeen abrogé ko. Abrogé ko nag, bu ngeen ko déggee, moom moo di tàbbal leen ko géej, parce que loi d'amnistie bi dañ ko fi tegoon ngir événement yi amoon diggante 2021 ak 2024 ñu faase ko ci réew mi ba amatul. Macky Sall neen nag loi boobee nga xam ne moo faase li amoon ci réew mi diggante 2021 2024, nañ ko tàbbal géej. Bu ko defee ubbiwaat enquête, parce que enquête yooyee buñ ko ubbee dina xamle dëgg-dëgg lan moo waral événement yooyu am, kan ak kan moom moo ci taxee, kan ak kan moom moo ci laale ak ñan ñooy responsable yi. Bu ko defee daan yi ñu ci wax ne dañ ko ciy teg, ñu mën ko cee teg nit ñi. Macky nee na mënuñoo accuser président bi nga xam ne moo nekk ci combaxtal ndaw pyramide bi ne moom moo nekk responsable ci meurtre yi di faatu bakkan yooyee. Te it Macky Sall ma ngi leen di laaj ne leen kan mooy responsable ci bakkan yooyee nga xam ne rot nan, ndax président moo ay nit ne leen xale yi dem leen fekki leen ngeen faat leen, ndax président dafa def loolee? Donc nee na récit bi nga xam ne moom loon jox askan wi bokkut ak li am réellement, maanaam réalité bi bokkut ak li nga xam ne moom la ñuy wax chaque jour askanu réewum Sénégal. Te li ko mën a leeral du lenn lu dul loi d'amnistie bi. Waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar ay seen cadre yi CSCJ la ñu dutu, ñoom nag daal dinañuy taxaw ngir nag taxaw ne Sénégal daal fi mu jëm guuta la. Sénégal mi ngi tout droit ci miir bu bëri ay pont.
Ah bon.
Réew mi daal ma nga jëm ci mur boo xam ne bari na pont, des na ko ba ma xam déet, bëgguma wax beneen moo bi. Yéen kaay bi des médias bi nee na xam. En tout cas waa ñoom waa Gëm Sa Bopp les jàmbaar, seeni cadre nee nañ bind nañ ab bataaxal UMS, bind nañ bataaxal société civile. Loolu lépp nag ngir réew mi nu muy doxee. Dinañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo ci yeneen yéen kaay. Waaye Jean Michel Sène nag dàpp na ni it mënul nekk làqu ci ginnaaw Baba Diallo, ndax nag lépp loo xam ne ci situation la bi am jamono ji ci réew mi, mën nañ jàpp ne it Jean Michel responsable la ci muy coowal ASER la. Ibrahima Ndiaye, kenn ci République des valeurs ca France, moo ko xamle. Waaye itam li nga xam ne moom moo di jafe-jafe askan wi, jafe-jafe yi ñu am jamono ji, muy souffrance bu sénégalais yi, Tribune yéen kaay nee na Ousmane Sonko, président Diomaye jéemuñu ko saafara, waaye dafa mel dañuy wër raay mbell réewum Sénégal, mel ni kuy contourner jafe-jafe askan wi, teg ay mbir yoo xam ni daanaka day wane leneen lu war a ak réalité bi. Loolee la Tribune yéen kaay.